Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Si li nga xamante ne mooy ñetteelu pàcc waxtaan bi rek, Alaaji Buur Géwël, Tapha Tine dafa mel ni sonné na la cloche, dafa mel ni am na fu mu laal digganteem ak Modou Xarañ Lo. Lan la luy problème bi, Buur?
Xam nga loolu, man mënuma comprendre la communication de Tapha Tine. Biñ la nee waxal, da nga taxaw ne waxuloo. Zé coupé téléphone yow. Biñ la nee waxal, waxuloo. Làmb ji fi mu toll ci communication la toll. Man Tapha Tine bii laa bëgg gis. Man Tapha Tine bii moo ma neex.
Ok.
Tapha Tine na am tuuti seytaane bokk. Du garab ga ma doon jàngee alxuraan reefaan sax bu bokk xool du yooyu. Làmb du loolu. Mais Modou Lo da koy daw. Man maa ko wax. Modou Lo ñemewul Tapha Tine. Di loolu laa waxoon.
Waaw.
Tey laa ko gën a wax.
Mais risque yi si nekk la wala lan la?
Ah ne waaye nag dafa bëri doole te li ko dal ci digganteem ak Balla Gaye 2 neexul de.
Metti na ko.
Waaw, te da lay wóor ni képp ku ci moytuwul ba jël ko dana la xëdde. Barki Rasulaay, ku ko ci jël mu defaral la.
Mais buur ba jàppoon ni Tapha Tine tamit waa réew mi dañ koo xaw a mere fi mu ne nii Tapha Tine.
Waaye loolu na Modou Lo jël avance bi.
Yow jàpp nga ni Modou Lo Tapha Tine instant bii nii Modou jël ko. Modou dafa ne woon ku nekk si ay défaite du la jël.
Ba mais dara, Tapha Tine làmb moo ko booleeg moom. Bien avant sax Tapha Tine di bëreeg Balla Gaye 2 nag, Doudou.
Waaw, loolu am.
Dañuy wax la logique des choses quand même. Yow aso këru bambaran tamit xam nga këru géwél fan laa toll?
Tapha Tine.
Kajoor lu muy ree?
Tapha Tine ba xam.
Lan laa waxoon?
Non, Tapha Tine Modou xarañ Lo.
Léegi Modou Lo lu tax ñeme wutu jël Tapha Tine? Doudou, Modou Lo amul adversaire, làmbam dafa tëju. Attention, Modou Lo il est dans l'obligation de bëre ak Tapha Tine. Su bërewul Tapha Tine, kuy bëre?
Léegi li tax Sénégalais yi tamit bëgg Modou Lo bëre ak Balla Gaye?
Déet, Balla Gaye laa wax léegi, exempté ko, écarté ko.
Waaw.
Su Modou Lo bëriwul ak Tapha Tine, kuy bëre?
Waaw, moom instant yi moom la fi moo doon may man sa ak Sa Thiès.
Bëre nga ak Boy Niang, bëre nga ak Ama Baldé. Sa Thiès am na combat, Omar Kane Reug Reug am na combat.
Waaw.
Kuy bëre?
Non, nii moom kay moom amul adversaire.
Waaw, mais kon bu mu fi nekk naan damay noppaloo umra gi léegi mu jeex, damay dem umra ak bu ma ñëwee damay noppal. Non, Tapha Tine ci làmb la bokk, Doudou.
Waaw.
Modou suma waay la.
Ah, yaa Oussama.
Mais d'accorduma sur sa position face à Tapha Tine. Tapha Tine mérité na bëre ak Modou Lo.
Waaw, dëgg la.
Yenn yi après bu yàggee sax tapet lay nduru.
Bu kan ku tapet?
Waaw, bu yàggee Modou Lo tapet lay nduru te ay supporteram du ñu bëgg dégg ni Modou Lo tapet la. Te bu dawee Tapha Tine ba ko fi tapet la. Ah, maa ko wax, maa ko wax, maa ko wax.
Buur yaa Oussama ngay waxal de.
Waaw, mais tap Doudou ba mu war bañ ko nee Tapha Tine lan damay aji, damay dem umra, ñu ne Tapha Tine mooy damay noppalu, ñu ne Tapha Tine léegi acca lu lan la fii teg.
Lan la joxe comme kii?
Comme argument.
Waaw, comme dalil.
Day noppaluwaat.
Fan lay noppaluwaat? Na jël waa ji bëreeg moom. Làmb da ngay bëreeg say mag, bëreeg say morom, bëreeg say maas, bëreeg say rak. Mook Tapha Tine làmb leen boole. Tapha Tine jëf na ci làmb lu tax mu war a mën a bëreeg Modou Lo. C'est un très grand champion.
Dëgg la.
Képp ku ko jëlul ci làmb da am na looy sóor ci moom.
Ok.
Ku sóorul dara ci làmb da ngay def ni Eumeu Sène wala nga def ni Balla Gaye 2. Modou nag mënu fee nekk roi nag, nekk roi ba ca Perse nag.
Tant ku ko neex.
Waaw, buuru Yemen yu njëkk yooyu. Waa Éthiopie laay xeexal ak waa Kenya, du ma xeex ak waa Makka. Déedéet. Couronne bi nag na ko teg nag bëree. Boo bëree Balla Gaye 2 jëlal Tapha Tine, logique la. C'est tout à fait normal. Un Boy Niang Reug Reug, bu Boy Niang daane il mérite am revanche ci yow. Bu Omar Kane Reug Reug daane il mérite de bëre un combat royal.
Ok.
Donc bul sakkanal ak di xool fi mu nooyee ak ni mu neexee, làmb ji du la xaar. Te am na fu mbir yi di toll moom day exalté nag, ndax day am yeneen combat yu gën a neex combat am ak Tapha Tine.
Ok, am na solo. Buur, fi may tëjee rek mooy ku ne gis ne li nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye wax na ko, sa xarit la, waaye teewul dafa génn wax ne Liss Ndiago ak Ada Fass ku si daan ma jox la Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye am na yeneen potentiel adversaire ñoo xamante ni ñu ngi ko doon tëkku, benn Zarko, bëri na ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ko doon tëkku. Léegi dafa génn ne Liss Ndiago ak Ada Fass ku si daan ma jox la Balla Gaye. Est-ce que jot na Liss Ndiago ak benn Ada Fass dajeeg ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye?
Kon yow tu connais très mal Aziz. La mu jub, la mu bëgg ca communication ba du loolu.
Lan la bëgg?
Bés bu ñëwee da nga ko xam. Du tu connais mal Abdou Aziz Ndiaye. Jëmul sax foofu.
Nee na ku si pare mu jox la avance de ci biir kàddu yi.
Ay Waaye mbott man ngay waxal.
Waaw ba.
La ñaan moraat moo xam la ci dégg ba ndax mooy xuus ba ca ban ba.
Ok.
La li muy communiquer ak li mu bëgg du loolu. Aziz du genre boobu. Li mu bëgg dëgg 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 bu koy communiquer day jàdd ca àllu ngaay mexe bi. Fekk na mu nga bëggoon a jëm boori Koumpentoum. Il est très intelligent et très fort en communication ak marketing. En tout cas l'avenir nous le dira.
Ok, kon baax na.
Waaw, kon marhaban, maa ngi ñaanal ñëpp Duudu. Di ñaan la ñu fa jëlee muy sërite ci yiw, Yàlla nu ko Yàlla boole. Di gërëm réew mi yëpp. Di gërëm les trois mousquetaires, soxna yi. Yàlla bàyyi leen fi, ñoom it namoon nañ ma. Réew mi namoon nañ ma, waaye du di gërëm particulièrement waa Grand Yoff. Tey lépp lu ma am ci làmb mérite bi waa Grand Yoff la. Na Grand Yoff laa ne, fii laay ne ba ëllëg may ñibbi Tuubaa. Du ma ci jóg, wax dëgg Yàlla yonent bi. Di gërëm waa Jëmbal Fu, suñu groupe boobu nga xam ne ñooy ànd bi nekk ay xale ba tey. Bàyyiwuñ kenn. Du di gërëm réew mi yëpp, di wax gars yi kon axlan wa saxlan marhaban bikum.
Mais am na lu ma bëgg de, xam naa ne di ma ko defal.
Mooy
Mooy café yi nga xamante ne ñoo nekk Grand Yoff, même bu ñu mënul defal ñëpp. Alaaji Buur Géwal yëkkati ñàkkam di café ak suukar, nga yóbbante ma, ma yóbbul leen ko.
Incha Allah ci liilu sax laay njëkkee, ndax liilu dafa am lu muy faral def at mu ne, mooy xool suñu wéyjur yi nga xam ñoo fi wàññeekoo Grand Yoff, que ça soit musulman ou chrétien, xëy jagleel leen bés. Bés boobu ñun ñëpp la koy defal. Nee naa ko yow moom amee naa lu 10,000. Suukar sa bu neexee Yàlla dund yaa may wax kañ ngay disponible, ma jox la nga jënd ko, nga wër café yi. Man dew ma sax, yow laa bëgg nga demal ma joxeel ma ko. Waaye Dudu, ñu gërëm Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni.
Waaw, sa waay la, oh sa
Suñu waajur, suñu sëriñ.
Wallaay.
Dama wax ni la solution est xadimique. Cheikh Amadou Kara Mbacké Dudu ku baax la.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Kilifa gu nooy la, kilifa gu lewet la, kilifa gu bëgg njaboot la. Mention spéciale laa koy wax. Man buur ak Sàppali ak Babacar, mention spéciale la ñu koy wax. Ci bëgg gim ñu bëgg, ci sopp gi mu ñu sopp, ak ci boole gi mu ñu boole ci boppam, naan daam xajuñ ci boppam. Ndax moo xaj ci ñëpp te kenn xajul ci moom. Ndax fi ko Yàlla teg, li ko faram wax rek ne ko bi ngay gëm ndaw ñi kenn gëmu leen, bi ngay defar ndaw ñi kenn fekku la ca. Kon balay sa ñu ngi lay ñaan nga gudd fan, boo guddee fan Yàlla nga wér. Ndax ku amul réew mi njariñ laa Dudu. Di bëgg ci réew mi yëpp Dudu, yëf yi neex na, cuq na.
Ak maam Thierno tamit.
Waaw yee borom daaru.
Weeru koor gi nii ni mu jotee nii, day wër yenn cant gi.
Guddi gi dem di xool li nga xamante ne moom la xale yi nekkee, ku si nekk ku jàddu yoon mu wax la.
Kooku noonu la Kooku noonu la mel. Dañoo toog ca marché Grand Yoff di cant, mu ñëw fa, ñu wax ne nañ ko dajale addiya, ñu dajale ko pare, mu ne waa buur d'accord, sañ naa laaj addiya, waaye doomi sëñ Xalil daf fi ne dajale waat addiya ji jox ko, jox ko. Xam nga loolu mooy ak yëg. Borom daaru, il est unique. Borom daaru est un fédérateur. Borom daaru est un éducateur. Borom daaru est un père pour la jeunesse. Te ni mu mel, ku ko mënta mel, munoo ànd ak ndaw ñi.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ni mu mel mooy inculper lim la bëgg a inculper te du la vexé.
Wallaay waxtaanam yaa.
Waaw, Yàlla Yàlla guddal fanam. Kajatu.
Amin.
Kajatu, kajatu, yekkal ceebu ñebbe bi. Ah, am nañu si sa dund.
Jërëjëf mbokk yi, lii lañ leen indiloon. Defe naa ni am na solo kaddu yooyu nga xamante ni yëkkati nañ ko fi. Waaye su amee loo xamante ni juum nañ si rek, ñoo xam ni suñu ñàkk matadi la. Waaye bu amee loo xamante ni jub na, ñoo xam ne lépp suñu borom la. Ñi ngi ñaanal ñëpp tawféex, taysiir, di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen, taxare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njabooti Sénégal. Di ñaanal ñëpp jàmm. Alaaji Buur Géwal nag, li mu wax dégg ngeen ko. Waa Grand Yoff laa koy wax, café gu nekk dinaa fa jaar ziar leen, ndokkeel leen, ndax defe naa ni Buur Géwal bu dee nen la, dañ ko war a maynees ku ñëw càpp. Te defe naa ni waxtu yooyu noonu ngeen ma koy wax, moom da koy jot. Lu ngeen ma wax rek mi ngi koy jot, incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii lañ leen indiloon. Jërë ngeen jëf.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.